Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabina Muhammad wa alihi wa ashaabi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi nuyu waa àdduna yëpp, tàmbalee suñu nuyoo fii ci Walfadjri, jiital ci nuyoo bi Cheikh Niass, doomu Sidi Lamine Niass, suñu xarit, suñu soppe. Cheikh, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la te barkeel la. Di nuyu waa kër gi yëpp, di teg seen nuyoo ci suñu mbokk, suñu xarit Oustaz Hassan Diouf, mi nga xam ne programme bi mu yor Sidi Lamine Niass moo ko dénkoon. Sidi Hassan, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem personnel bu nekk ci fii ci Walfadjri, ci rajo bi ak ci télé bi ak fépp. Di nuyu mbokk yi teew yëpp, di leen gërëm, di leen sant, di wax ne Cheikh, na sa xel dal. Sànq da nga wax ne da ngeen ñàkk yaay, ñàkk baay, waaye am ngeen loo xam ne moo gën a foor yaay ak baay, mooy am ngeen Yàlla. Ndax kër gii ki ko taxawal da koo taxawal ci taxawaay bu rëy. Kër gi nu mu tudd? Walfadjri, sóoratu min suwaril Qur'an. Walfadjri benn saar la ci saari alquranul karim. Kon turandoo mi ngi ci biir kaamil bi ngeen yor di ko jàng ci alquran. Loolu du neen. Walfadjri juróomi araf moo ko composé, juróomi araf. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ñoo waxoon ne man qara xarfan fi kitaabillah fa lahu ashru xasana. Nee na ku jàng benn araf ci téere Yàlla bi am nga 10 yiw. Kon mbokkam jullit boo ne Walfadjri am nga 50 yiw. Kon Sidi loolu la taxawal fii. Kon loolu Yàlla mi wàccee alquran ne inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizoon, maa wàccee alquran, maa koy aar, maa koy wattu. Sidi tuddee kër gi Walfadjri, mu nekk tur ci saari alquran. Ñoo ngi ñaan Yàlla ci kaaraangeem bi, ci wattoom boobu, Yàlla na Yàlla wattu Walfadjri comme ni wattoo alquran. Kon man ki ma yërëm mooy li ñu wax ne ni ñu tëjee Walfadjri di laajte, kuñ laaj nga ne du man, kuñ laaj nga ne du man. Mais jinne yi tëjuñu Walfadjri, malaaka yi tëjuñu ko, nit ko tëj, te Yàlla xam na ko. Te signalu Walfadjri moo ruuxu Walfadjri. Man keroog bi ñuy dagg signal bi, maa ngi toog di seetaan Walfadjri, ma jàpp canal, may seetaan ba yàgg canal dagg. Moo wax Assane Diouf, man ko waa lii lan la? Xanaa bu dee réew mi ñoo ko tëj kay, canal waru ci bokk. Léegi Cheikh leeral na li tax canal tëj ko. Kon ñoo ngi yëgal ne signalu Walfadjri mooy ruuxu Walfadjri. Xam ngeen ne ruux bu génnee ci jëmm day faatu. Kon ñoo ngi ñaan ñi dagg signal bi nañ ko indi nu mu gën a gaawee balaa borom asamaan jël seen ruux comme ni ñu jëlee ruuxu Walfadjri. Te itam am na leneen lu Walfadjri làq loo xam ne yéen xamu leen ko. Muy Sidi da daan toog fi yor alquran di jàng, yenn saa mu yor kurusam ba pare di liggéey liggéey bi. Sidi doomu daara la, taxawal lu toll nii ci dëkk bi moo ko njëkk a def. Doomu daara bu taxaw taxawal lu toll nii ci wàllu tas xabaar, defal ko àdduna bi, defal ko réew mi. Kon doomu daara yi bu leen seetaan Sidi. Maa ngi ñaan képp kuy dégg sama kàddu ak foo mën ne ci réew wala bitim réew, nang ma jàngal sóoratul Fath ba saar wi jeex. Jàngkatu Xuraan yi xam ne li may wax. Kuy dégg sama kàddu nekk ci réew wala nga nekk bitim réew, jàngal ma sóoratul Fath ba mu jeex, nga yéene ko Walfadjri, Yàlla sàmm ko, aar ko ci barke alxuraan. Ñaan naa leen ko ngir jëm Yàlla. Sidi suñ doomu ndey la, suñu xarit la, suñu soppele, doomu daara liggéey liggéey bu toll nii, kon du ñu ko seetaan. Ñaareel beneen bi ci des mooy ne ñii liggéey ci kër gi ràññeeku na, ñëpp xam nañ leen, xamuñ leen ci ay caaxaan, xamuñ leen ci ay tappale, xamuñ leen ci lu dëgg. Mën naa jël témoin Mamadou Muxtaar Sarr. Fan yi passé damaa dajeeg moom Touba, damaa demoon Touba am xew-xew bu fa am, ma gis ko mu romb ma rek, ma woo ko mu uyu ma. Ma ne ko yow sa tur ni mu siiwee ak sa jëmm, ku la gis day sant Yàlla, ndax nit ku baax, ku sell, ku laabir, su génnee di dem nit ñi bu ñu koy seex dañ koy may yoon. Te fa mu nekk Touba liggéey ba mu fay liggéey ñëpp la koy defal. Envoyé ñi nekk ci réseau yëpp di liggéey Walfadjri noonu lañ mel, ñëpp leen xam. Kon liggéey bu toll nii Walfadjri di ko def Sénégal, kon jaaduwut ñu koy def jëf ju mel ni xëy dagg signalam ci joxuñu benn avertissement wala benn kayit wala dara. Loolu dafa jaaduwut te dafa ñaaw. Beneen bi ci des mooy ki jiite réew mi, ñu ngi koy ñaan na bàyyi xel Walfadjri, ndax kat ba muy sàkku réew mi bari discours yu mu daan def mënu ko moon def RTS, fii la ko daan defee, fii la ko daan defee, fii la ko daan defee. Kon na bàyyi xel Walfadjri. Walfadjri du noonam, Walfadjri du noonam. Mën naa ne escalier bi mu yéeg ba àgg ci réew mi, Walfadjri ci la bokk. Kon na nga koy ñaan na bàyyi xel Walfadjri, na bàyyi xel liggéeykat yi Walfadjri. Su leen munta dimbale itam, ñu ne soo munta sarax ki yalwaan tamit, gumba bi yalwaan, bàyyi ko ak saraxam. Fii këru jirim la, ay jirim ñoo fi nekk. Jirim yi fi nekk, Sidi Lamine bàyyi leen fi, bàyyi na leen Yàlla, bàyyi na leen askanu Sénégal. Sidi waxoon na ne Kër gi askan wi ñoo ko moom. Kon yéen askan wi, yéen lay waxal, taxaw leen kër gi. Kër gi seen kër la. Kër gi Sidi moomu ko, kër gi Cheikh Niass moomu ko, kër gi këru askan wi la. Te incha Allahu askan wi danañ ko taxaw. Te ñoo ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo téye asamaan ak suuf, mu téyel ñu kër gi, sàmmal ñu ko, aaral ñu ko, sàmm képp ku fi yëngatu, sàmm mboolem këri taskati xabaar yi. Ñoo ngi ñaan Pape Ndiaye mu nga xam ne caabi du ko féete gannaaw, Yàlla génn ci nu mu gën a gaawee. Ñoo ngi ñaan Cheikh Baara Ndiaye, Yàlla génn ci nu mu gën a gaawee. Li ñu soxla ci ñoom mooy ñu del si fii di liggéey liggéey bi ñu daan liggéey, mais soxla ñu dugal leen fële ca kaso ba nga xam ne defuñu fa dara lu muy tëdd ko jóg. Kon ñoo ngi ñaan jàmm, di ko ñaanal ñëpp, waaye daal ñu ngi ñaan Walfadjri daal signal bi daal na tàkk ci nu mu gën a gaawee. Ñi ko fay lu ñu làqatu làqatu, lu ñu nëbbut nëbb, duñu ay jinne, duñu ay malaaka, Yàlla xam na leen, ñoom xam nañ seen bopp, nañ ko taal. Loolu lañ leen di wax, loolu lañ leen di ñaan, ñaanu lu leen leneen lu taal leen Walfadjri mu tàkk. Ñi ko soxla sopp ko bari nañ, te fi ñu toll nii ñi am naqar ak tiis ci ñàkk a tàkku signal Walfadjri. Naqar ak tiis lañ ci am bu rëy. Xaw ma yëg nañ ko déet, xaw ma yëg, waaye nit ñi di am naqar am tiis ci signal Walfadjri bi ñu fay, nañ ko taal. Dañ ko soxla, askan wi da ko soxla. Kon yi ngi ñaanal ñëpp ñu nekk fii ci Walfadjri, Yàlla sàmm leen te barkeel leen. Gërëm nañ leen, sant nañ leen. Ñun as tuut rek lañ doon indi ci lu nekk ci suñu xol, waaye mënuñoo feeñal lépp. Waaye daal li may ñaan mooy jàngalkatu Quraan yi la wax, sëriñ daara yi, sas naa leen ngeen delloo Sidi Lamine Njukkal liggéey bi mu liggéey Sénégal, ñaanal leen ko, jàngal ko, Yàlla tabaraka taala yéegal ko ci aljanna yi gën a kawe. Kër gi mu fi taxawal, Yàlla sàmm ko ci barke suratul Fath. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Ngeen baal ñu wax, jërë ngeen jëf.